Mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Suñu mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi nga xam ni yéen a saxoo di seetaan la chaîne sénégalaise, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ak bànneex di jàkkaarloo waat ak yéen ci seen émission bu mag bi ñuy wax Yóbbal. Di nuyu képp kuy kilifa diine foo mën a nekk ci réew mi ak ci gox yu fasanti ko yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal Yàlla jàmm ak wér. Yàlla yéen bi leen Yàlla yéen ci seen barke maam yeeg seen baay, Yàlla bu mu yàqu ci ñoom, ñu àggale ko na mu leen gënale bi jaay Seydina Mohamed. Di ñaanal kilifa aada yi, Yàlla may leen wér, dolli seen sutura ak seen teraanga ba fi ñu yéene Sénégal ñu àggale ko fa. Di ñaanal ñi nga xam ne nag dañu tawat, ñoo xam ñi ngi tëdd ci lalu hôpitaux yi wala ci seen kër wala fu nu mën a nekk, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm ak Yàlla defal leen shifa bi jaay Seydina Mohamed. Di ñaanal ñi nga xam ne nag caabi daf leen féete gannaaw, Yàlla génne leen fa, delloo leen seen njaboot te bañ faa dugalati kenn. May am mbégte ak bànneex di feggoo sama doom, sama soppe, sama xarit, Maam Naar, madame Kane. Maa ngi lay nuyu di la ziar ci weeru koor wi. Maam Naar, salaamaaleykum.
Maa ngi lay fay maman, ree naa ba sonn ndax ni ma woowee moo ma neex. Ma lay nuyu, di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy sama càmmiñ bi ñu fas yéene bokkal plateau, muy Sala Bigué Ndiaye. Di nuyu ñi nga xamante ne ñooy téléspectateur Yóbbal yi ak chaîne LCS. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Mama, yow tamit may bëgg bu baax ci yow.
Comme ni nga ko waxee rek, maa ngi feggoo nag ak sama xarit, sama soppe, waaye di sama goro, El Hadj Ibrahima Ndiaye, ñu koy wax Sala Bigué, ma koy nuyu di ko ziar. El Hadj Ibrahima Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Adja Ndak Mbaye, maa ngi lay fay bu baax. Di nuyu téléspectateurs yi nga xam ni ñi ngi seetaan la chaîne sénégalaise di télévision bi nga xam ni mën naa ni bokk na ci organe de presse yi nga xam ne réew mi am na ci ñoom yaakaar. Yaakaar jooju Yàlla na ko Yàlla sunu borom mottali ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm suñuy waajur, sant sama sëriñ, sëriñ Ousmane Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Mouhamadou Moustapha Mbacke mu Xaadim Rasoul. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi. Di kontaan nag bu baax ci émission bi yaakaar naa mooy ñaari yoon ma ñëw ci. Li njóobeen yi di wax, parce que su ma nee njóobeen yi dañ xam weeru koor lañ nekk, waaye doole ma ñeex joo gis rek da fekk cee bànneex. Bu neexul kenn du jël ma ñeex.
Wallaay wallaay.
Su neexul woon du ma dellu si. Te it xam naa ni émission bi, wax dëgg Yàlla daal, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla suñu borom jàppale leen, doole leen ba fi nga ko fas ne yóbbu daal mu dem foofu ci kanam ci barke Seydina Mohamed. Ndax maa ngi kontaan lool ci yow rek, di nuyu nag sama jigéen bu baax. Maam Naar moom, man ak moom timis la ak tàkkusaan naa fi sax doxu fi.
El Hadj Ibrahima Ndiaye, man tam maa ngi lay sant di la ñaanal Yàlla, Yàlla wér sa cër ci barke yonent bi, ndax man li ma gën a sopp ci nit mooy ku Yàlla bind nga ñàkk kañaan te ngay nit ku Yàlla baaxal, mën a wax lu baax. Tey nag El Hadj Ibrahima, mu am lu ñu dab loo xam ni ci dundu nit la bokk. Bu ñu dalee nag dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, muy suñu mbokk, suñu xarit, di suñu soppe, di suñu lépp. Ñu koy wax Bijou Diagne, di rakk ci Ajaratu Ndeye Dégène Diagne bu El Hadj Mansour, Yàlla jële ko fi mu wàññeeku. Ñu koy ñaanal ci barke Shaw Ramadan, Yàlla na dajeeg yërmande Yàlla ci barke yonent bi ak bépp newu jullit bu jiitu, Yàlla na leen Yàlla xare ci yërmandeem bi jaay Nabi Moustapha. Loolu ak dund moo ànd. Ñu koy jaal suñu nijaay, suñu soppee El Hadj Mansour Mbaye, nga xam ne may ma caaka, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Lu ko laal nag laal na Sénégal, laal na àdduna yépp, tabarkàlla macha Allah. Ñu leen di masawu, di leen jaale. Tey nag Maam Naar, ñu ngi ñëw ci thème bu am solo li nga xam ne rek Sala Bigué moom la la chaîne sénégalaise ubbi di émission bi ñuy wax Yóbbal. Nga xam ne koor gi dafa tax mu yokk dooleem, li ngay wax ku yokk cere dolli ñeex moo ñu dal. Ñu indiwaat ci ay thèmes yoo xam ni dafa nekk loo xam ne gor su ne moom nga war a làmboo te mu dëppoo nag ak l'islam ak diine, parce que fii ñu ngi ñaan Yàlla di fi wax lépp loo xam ni gor su baax moom la toog bëgg ko dégg wala ñu ko ci yokk rek, Yàlla nañ ci Yàlla xiir te lu ñu ci wax Yàlla nañ ci am dégg ak topp. Ñun ñi nga xam dañuy nam na bi nattu la, lu ñu fi def mbaa ñu wax ko fi ci lu baax rek, loolu lu ñu yéene. Leneen lu am Yàlla nañ ci Yàlla musal. Matadi ak doomu aadama la, waaye bëgg leen moo ñu tax a jóg ak ñu yokku ci suñu biir kër. Ñun nag la chaîne sénégalaise dañu xaw a féministe, ñuy jàppale jeeg yi ci biir kër gi. Maam Naar, Xale yu baax yi mel ni ñoom madame Kane, Maam Naar, sama di nuyu sama goro au passage, sama soppe, ñuy waxtaane daal ci jikko yu rafet yi làmboo na nag jigéen, parce que boo gisee Sala Bigué, lu ci bëri ci thème su ma koy yëkkati wala ñu ànd di ko dox, ñu ko yëkkati di ko tàmbale ci jigéen.
Waaw.
Jigéen mooy société. Ni mu nekk ci biir kër gi noonu la nekk ci biti. Li sama nijaay Saliou Seck kër sama saas wax barki dem, ma koy nuyu di ko wax ne na mën naa ko ni Ndaak jigéen mooy lépp, mooy socle bi nga xam ni moo téye àdduna. Ndax daf ma wax ne man ndaak jigéen mënta maye jabar, mënta jiite jumaa, waaye mooy jur ñi koy def. Jur ku baax ko fi dégg jigéen la jur, leneen lu ne jigéen a ko jur. Kon ñun war nañu bàyyi xel suñu bopp. Te Sala Bigué, liggéey bu ko ñaar séqee te lu ca yàqu mbaa ma sooxe ñu jiiñ ko kenn ki, war naa góorgóorlu ba dee. Sama yaay dafay wax ni coono bu réer mooy sonn ba pare te doo am résultat. Yal nañu ci Yàlla musal. Nit ku ne war ngaa sekk résultat. Surtout nag ma toog tey nag ak Mame Naar nga xam ni tabarkàlla xale la ci génération bi mu bokk, muy génération montante bi nga xam ne dañuy doog a dugg ci néegu sëy. Te sëy di loo xam ne li sama nijaay wax ni boo demee ñu la yeb ne yaa nga fekk sa nawle raté nañ seen vocation, nee na jëkkër du nawle sang la. Maam Naar, dégg-dégg yooyu yéen ñi ndaw li naka ngeen ko dégg?
Waaw, tamit xam nga am na loo xamante ne ci àddina toujours dañ naan li may gën a bañ a dégg mooy bu ñuy wax dara rek ñu maasaale lépp. Du dëgg, parce que tout le temps dañ naan fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp tepp. Tey jii am na ndaw yoo xamante ne ay ndaw lañ, mais seen yaay yi dañ leen tegoon seen wet di leen yàq. Comme man, ñun suñu kër amuñu éducation bonne, amuñu éducation bonne. Dangay jàngi, ay nit amay seetaan te ñi ma xam dinañ xam li may wax dëgg la. Dangay boole jàng ak liggéeyu kër, di togg, di raxas. Yàgg naa ko def, di jàng, di wàcc, di ñëw, di raxas wala di togg wala bale ba pare doog a jàngi. Comprendre nga, bu ma waree dugg 10 heures dem marché et tout, yooyu yëpp yow soo koy def da ngay foog ne sa yaay dalaa bëgg a sonal, wala bu fekkente ne da nga nekk kër sa tante wala dara, da ngay foog ne dala bañ wala dafa bëgg a yàq sa jàng, fekk dafa am lum lay ñaax pour buy ñëw. Tey maa ngi ciy sant Yàlla parce que sama yaay décédé na bu yàgg, mais maa ngi yor sama kër man kese, ma dëkk fa ak sama jëkkër ak sama doom. Mais su ma amul jànk dérangé wu ma, damay def sama liggéey yëpp boole ko tamit ak sama liggéey professionnel li ma war a liggéey si fii, te wàññiwu ma dara, du ma ko sax sentir. Waaye tamit quelque part parents yi si la ñu bokk, parce que jamono ji léegi da ngay gis ku ne sama doom day jàng, nga dugal ko école, ut ñaari bon wala ñett, ki yey fóot, ki yey togg, ki yey paase, ñu naan loolu dafa xew yi, damay jàng. Jàng bi si la, mais après boo réussir, jëkkër jël la, nga dem sa kër, kër jëkkër, mënoo togg, mënoo paase, mënoo bale, boo amul bon musiba ngoog. Ah, te dara xëyul sotti. Togg kenn mënul ne rek dama xëy xëy mën togg. Kon ndaw dégâts yu bari di nga yàq lu bari doog a mokkal. Kon yaakaar naa ne tamit parents yi am nañ ci wàll, waaye tamit nit ñi, xale yi tamit tey ñoom it bëgguñu def dara, parce que da ngay gis ku ne waa damaa yar samay wee, fóot xewi na wala lii xewi na, jàng tekki la ñu wax, teral say waajur, teral sa jëkkër. Mais kër dafa laaj fem yoo xamante ne boo ko jëlul ci mag yi doo ko mën a xalaat, parce que tey góor ñi maman téye leen yombul daal. Am na fem yoo xamante ne yu am maanaa yoo war a yor, yoo xamante ne moo leen war a téye ci
kër. Xam nga fi mu ne tey dama bëgg rek ñu koy waxtaane, ñu koy dem ak di ko dikk, ndax El Hadj Sala tey gis naa Sala bi yor tabarkàlla macha Allah façon boo xam ni ndax moom bàyyiwuñu benn Non, man loolu sax moom a xaw a jaaxal te man dama ragal xale góor géwél yi nga xam ne fu ne la ñuy dem, fu ne la ñuy dugg.
Léegi li mu wax nee na duñu ko bàyyee tey.
Man sax moom ma jaaxal, ma jànnaxe ba nuyu ma sama partenaire de tous les jours, ñu leen di wax waa tapis rouge yi nga xam ne Sala dañoo jàpp bu yàgg ba yóbbal dul dara, ñu jàpp ci ba na gën a ànd ak ñun. Ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen liggéey, barkeel ko. Monsieur Xuma nga xam ne li ma sama nijaay di wax, waa gën waa kër Birane maa gànn Birane Xuma yi lu baax ci réew mi ca la ñu bokk. Ñu ngi nekk fii ci avenue Cheikh Anta Diop, wala nga wala ci 77 865 37 37 wala 33 842 63 42 wala 70 703 80 08. May ñëw nag di joxaat Sall bi balaa may ñëw ci waa.
Bu mu napp de maman, nee na daf ñuy napp.
Non, loolu tey lay bàyyi àddina, tey rek lay bàyyi àddina, ndax fii la chaîne sénégalaise ci yii rek lay yëngu, fii lii rek la am, ndax am na loo xam ne tabarkàlla macha Allah ki géwël yi rek lay jógee. Mbaa nga xam ne ña koy def amoon nañu base ci ñoom, am ci ñoom solo bu baax a baax. El Hadj Sall Bigué, ñu ñëw ci lii Maam Naar wax. Ma dégg ci ni doom bu jigéen jàngaaniwul ndeyam may sëriñam. Ca lay xool. Waaye est-ce que léegi doom am na lu mu xoolati, El Hadj Sall Bigué?
Jërëjëf Adja Ndak, jërëjëf Maam Naar. Fi nga njëkkee tàmbalee sànq, ñi ngi jaale sunu mbokk moom xam mooy Bijou Diagne, ndax Bijou Diagne ay ndey dégg ñoo bokk ndey ak baay.
Wallaay.
Fatou Mbaye antoo ko jur, antu ak sëy mu jur Fatou Mbaye ñoo bokk ndey, Fatou Mbaye mu jur man.
Ko sa mbokk.
Kon ndey dégg sama sœur la, ki gaañu sœur la ci man.
Dëgg la, dëgg
Ba pare Pape Mansour di sama papa, di sama nijaay.
Ba pare di président de tous les communicateurs traditionnels. Kon maa ngi jël njaal mi teg ko ci loxoom.
La ba caag
Turu communicateur, jeune communicateur traditionnel yëpp ñu ngi jaare suñu baay boobu nga xam ne ñàkk na rakk soxnaam jooju di Bijou Diagne. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaye nag nga wax, ngeen wax lu am solo. Tey dama naroon defante ak yéen sax, waaye du ma defante ndax da ngeen maa piégé, da ngeen maa def coup bas, parce que ñëpp dañ maa bàkkee ni ma maay avocat jigéen ñi. Kon tey su ma toogee bëgg a defante ak yéen, Du day metti.
du sotti de.
Léegi nag kon nan ko, mais nag kon mais nañ ko teg ci temps. Nañ ko teg ci temps, bu kenn débordé.
Na ànd ak am nag diplomatie.
Amul problème, fii dara du fi yëggu tey.
Bu kenn débordé, bu kenn toj, bu kenn damm. Xam nga jigéen mooy secret suñu borom. Sànq da nga ubbi lu am solo. Jigéen mënta maye soxna, mënta jiite jàkk, waaye moo jur ilimaan, moo jur buur, moo jur président de la république, moo jur ministre, moo jur lépp. Te kenn déggugul ñu ni doomi sëñ bi, doomi soxna yi rek la ñuy wax.
Dëgg lii.
Te ancien lu ne am na, waaye ancien doomi soxna kenn mësu koo dégg.
Waa nga ne doomi lan am na amul?
Doomi sëñ bi doo ko dégg, doomi soxna rek ngay dégg.
Doomi soxna rek. Ci
Te jàppal ma yenn la, jàppal ma yenn la, jigéen a koy jur. Tey rek laay defanteeg yéen.
jàppal ma yenn la.
Ak jàppal ma yenn la, jigéen a koy jur.
La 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 la.
Dëgg lii.
Tampon bi ci mbagum général galon yi, jigéen a ko jur. Waaye tampon bi ci mbubum prisonnier itam jigéen a ko jur.
Dëgg la.
Fu terre à terre laay waxe nii, xóotala guma de. Xam naa ni jël nga sa garde, sa arñi fas yéene
Xóotal ko.
Ah waaw, maa ngi lay xaar di nga xam dama lay déglu ba nga pare.
defanteeg man, mais ndànk rek. Te lu ne mën nañ koo sànni fekkaat ko fa ba mu des jigéen ju baax. Kon jigéen mooy marchandise suñu borom. Li ma ne leen sànq ne jàppal ma yenn la, jàppal ma yenn la, jóg ci jigéen a koy jur. Da ngay jël sa leget dugg ci marché, dugg ba mu fees, ba sa ndab fees, nga génn ci bit ni baara ñinde. Ku sut sa jëkkër ëpp ko ni la ah, nga ne ko yenul ma lii, lu ma lay fay mu ni juróom. Bu yenoo dox ñaari jéego di nga xalaat ndax jur ki la jox dépasse fi jur ki ku lay gënal.
Dëgg lii.
Te loolu yëpp jigéen a ko jur.
Ay la la yow Sala bi man foofu sax ci laay duggee rek, ndax man ma la bàyyee du baax.
Ah,
Ndax man Sala damay dund ci jamono tey.
lu dee nga def ñoo piégé maman nee na wax na ku baax ak ku kii.
Ñu ne ci modernisme la wala ci âge, mais démb rek laa bëgg dégg.
Te xam nga jigéen jàngaaniwul ndeyam may sëriñam.
Ci lu wér.
Tubaab sax da koy wax telle mère telle fille.
Dëgg la.
Ndey ja doom ja.
Dëgg la.
Kuñ ne nag ndey ja doom ja nga mer, kon xoolaatal sa yaay. Te àdduna kursu la, àdduna kursu la, yaay yi ñooy fas yi. Te dañ ñi nit ku nekk sa waajur nu mu mënti mel, boo demee ba tollu âge mu am di nga dëbb dëbbi sa dëbbinu yaay.
Dëgg la.
Kon yaay jooju dafa war a am nu mu war a mel. Mooy li nga wax léegi, éducation, mën nga éduquer sa njaboot, mën nga leen a gâter, mën nga leen a choyer, mais du tere jàngal leen liggéeyu kër. Xam nga la mooy defatu jigéen? Yàlla may la borom kër, nga ñëw ba ci biir kër gi mënoo di dara liggéeyu jigéen dara. Loolu defet la ci jigéen, rawatina togg. Kon li nga wax léegi ni ñun yarewuñu éducation bon, maanaam yàquñu leen ci liggéey, ci wutal leen jànq ci kër ga. Naam, wut jànq ci kër baax na, parce que ñoo tam ay nit lañu, doonoo war a daan seen doole. Waaye nag du tere xale yu jigéen ñi nu tollool ci kër ga, ñoom it bu ñuy raxasee nanu tutti leen xale xaw ma tutti nan ko def, bu ñuy pikiroo ñi naani doom.
Dañu liggéey Sala bi nga feebar rek.
Waaye jàpp sa doom kaw kawal ko, aj ko ci kaw, ëllëg mu màgg dem këram du mën dara, loolu defet la. Te kon nag jigéen ñi, Yàlla dafa jël secret mais def ko ci jigéen.
Te
Te sama góor gu baax neexoon na ma, jigéen mënta maye jabar, mënta doon ilimaan, waaye fukki sabadooru góor benn sëri jigéen mën na ko ëmb.
waaw, sama maam jaa ko wax koddu nga bi nga jaay ko maa ngi si laa ñoxo jàmm géej moo ne woon ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër, waaye man koddu ngom jën danaa ni bëri sër jigéen teg ci fukki caayi góor yéen ko.
Te sax ma lay wax leen, jigéen war nga am fayda joo xam ne bu la sa jëkkër wutalee sër, wutal sa ñambaas def ci. Bu xuloo ñëwee, bu la nee sama sër, nga ne ko sama ñambaas.
Bu yebul du wàññi dara de. Soxna Fall dina koy wax ne dem ba koddu ma koy nuyu daan wax ni nañu góorgóorlu, ndax nee na ma Saala ganaar gi nga jënd def ko ci kër gi, dugal ko ci ngunu li di ko may pepp ak ndox, bis boo ko génnee mu féexlu nga bëgg koo jàppal na ngay daj, waxuma la ak doomu aadama. Kon maa ngi nuyu Soxna Fall au passage, ne dem ba kodd di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax. Sala may nuyu waa Paline Cosmétique, ndax ñoom tam ñu dugg ci yóbbal indi si seen touche jàpp ci, ñu nekk ci avenue Blaise Diagne. Seen téléphone de 77 976 86 82 wala 77 446 52 52. May nuyu bu baax ajaratu aw aaj borom Lagar Couture, ma xama ci jaaru ngalam ba ci lu ma solu rafet lu baax.
Mu jàpp ci ba mu baax, yal na Yàlla wéral ko. Nekk ci 77 523 50 70. Du nuyu Mbaye Babacar nag mu Ndeela Maasale, nga xam ni kooku ñëpp xam nañ ko, di nit ku Yàlla baaxal, di sama rakk, di sama soppe, bëggal ma boppam, di ci jàpp bu baax a baax, nekk ci 77 549 67 55. Ma ñëwaat ci Mame Naar. Mame Naar, ñu indi ci jigéen, ci jikko yu baax yi mu war a làmboo, yi nga xam ni ngor nangu na ko, diine dëggal ko, muy ngor, di jom, di sutura, di teraanga. Ma wax fi keroog ni maa ngi commencé débat bu am solo, mais xam naa ne du egg, ndax ku baax ku ñuy wax El Hadj Papa Dieng Baba Ndiémé, yàlla na Yàlla guddal fanam war ay cëram, moo ma ne ndaag na ngay fàttali saa yoo toogee ni ñeent ngi yoo xam ni jigéen ju ko sàlloo, boo juree doom mu baax, boo dee dem àjjana. Ma ne ko yéen la Dieng Baba, mu ni ma ñeenti TO. Ma ne ko yéen ak yéen, mun ma toog, togg, tontu, toppatoo, te mu ëmb dundu jigéen. Maam naa résumé ko ci yar biñ leen di yar ci biir kër gi, liñ leen di doxalee. Mam Naar, yow ci niñ la yare noonu nga yare, mais am na ñoo xam ne yar nañ leen ci yaru nit ku baax, mooy tey ñu nekk ay cadre, haut fonctionnaire, te teewul boo leen fekkee seen kër ñu futtiku fóot nga ni du ñoom, bu ñu toggee nga ni du moom. Mais est-ce que éducation boobu réellement ñoom am nañu jot def ko ci seen doom ba njukkal ko comme ni seen yaay defante ak ñoom, Mame Naar?
Très bien, loolu wax nga lu am solo, parce que tamit xam nga époque yi moo xaw a wute. Bu njëkk ba ñun comme suñu yaay peut-être am nañu jàng, mais seen jàng soriwul. Par exemple, bu njëkk jigéen CM2 la daan yem, ñu tal ko machine à main pour muy ñëw. Bañ nañ ko ba sax buñ la daan may bu njëkk, dama koy dégg sama ñoom taan daan ko wax, dañ siy boole machine à main, parce que mère yi dañ daan jàng ñaw wala ay ñaw sër ak yooyu. Jigéen loolu la daan toog di def këram. Mais tamit àddina di dox, àddina dox ba jumtukaay yu xarala yeeg yëpp, xel di gën a ñaw, di gën a màcc, di créer, comprendre nga? Ñu dem a dem ba léegi taux de scolarisation bu ñu xoolee jigéen ñi ñoo gën a bëri, rawatina même ñi résultat yi booy xool depuis sixième daggitu kay ba terminal, jigéen ñi ñooy gën a gën résultat sax góor ñi. Comprendre nga? Tey yow ngay seetaan télé, yow jàngoo, gis doomu nit ki jàng ba tekki, yegg fenn tamit, danga naan sama doom man it naa def kem talaay kattan. Tey ñi am moyen, ñi amul moyen yépp ñu ngi jéem a góorgóor di dugal seen doom yi ci école bu baax pour ñu jàng. Léegi tam xale yooyu jàngoon ci année 60 ya ñoo dem léegi ba nekk ay cadre, maire cadre yi nga xamante ne ñoo nekk avocat yi, ñoo nekk magistrat, ñoo nekk fii ay nit ñu baax, ay nit ñu baax yor liggéey. Tey jii liggéey googu nga yor tamit doo am temps, da ngay obligé xale bi day am ku koy yor, ki koy yor ba xale bi màgg tollu dugg préscolaire, mu dugg préscolaire. Ba tey yow amagoo temps pour mun ko toppatoo, toppatoo bi war. École ba lay yaru, école ba lay màggee. Dimanche bi ngay yendoog moom, des fois da nga naan na yendu ji kër maamam ndax ma mën a noppali ko wala yooyu. Yooyu yëpp nekk ay kii gàllankoor yoo xamante ne dina am lu muy def ci éducation, parce que tey jigéen ñi daan yàq ñu ngi ci bureau yi, ñu ngi ci liggéeyukaay yi et tout, doo am yenn temps yi. Xale bi day dem topp net bi, topp mbedd mi, topp tamit école bi. Bu njëkk ba sam pap ñun dafa daan, dañ daan wax dafa fiir ba waa koñ bi tuddee ko Hitler, dans la mesure où waxuma la góor de, mais jigéen sax da daan tere mu ñuy seet si, parce que nee na influence bi jigéen mën a am ci moromu jigéenam, góor sax mënu ko am ci yow. Soo ñëwee mun na la ni waaye yow lan ngay tëdd sa néeg bi, lu loo leen di njëkk a def ngeen tem beru seen néeg, waaye yow lii, waaye yow laa, waaye yow lee, nga bëgg a copier ci moom, nga ne waa man sax kii sama morom la, muy def nii di dem fii keroog matinée ba keroog soirée bi. Bu yàggee mu détourné la, nga commencé di tenir tête say waajur.
Waaw, mais Mame Naar, foofu duma la bàyyi nga continuer, parce que ça la am na foofu fuite de responsabilité. Parce que ñi nga xam ne tey ñoo liggéey ba nekk ay cadre, bari na ci ñu daan raxas ndab doog a jàngi école, bari na ñu daan togg reer doog a gont école, ñu jàngal leen togg, jàngal la fóot ak passé. Mais ak manque de temps boo mën a am, am nga samedi, am nga dimanche, am nga heure booy wàcc ñëw ci sa biir kër Sala, est-ce que loolu tam duñ ci interpeller parents yi, surtout ñun jigéen ñi, ñu bàyyi ko xel?
Gis nga ndàkk, nit buñ la lebalee bor danga koy fas yéene fay.
Dëgg la.
Man damay contre sama waajur yar ma ni ma war a yare, yar boobu ma war ko jox sama doom, ma ni sama temps wala sama liggéey moom ma mayuloon temps pour ma jox ko sama doom. Loolu defet la.
Dëgg la.
Nit say waajur wala liñ la war a yare, mais c'est réciproque, yow da nga war a delloo, da nga war a fay.
Mais Sala, yéen góor yi la, jigéen ñi léegi xam nga bu njëkk ba góor ak jigéen a daan éduquer, comprendre nga? Mais léegi góor ñi dañoo délaissé la majeure partie laay wax, du ñëpp. Léegi jigéen bi kese mooy boole liggéeyam ak kër beeg doom yi.
Waaw.
Góor ñi nag
Léegi yow Mame Naar, maa ngi ñëw ci parce que ubbi nga beneen débat.
Léegi xam nga
Yow Sala, génnal foofu, après ma àggale. Ndax Mame Naar xam naa fi bëgg a dugg.
Xam nga wax Wax Moom day defante.
Bu mu defante na la bàyyi nga àggale après ma ñëw ci.
Wax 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 ak yoon yem, bu àggul duñu xam foo jëm.
Dëgg la.
Mais gis nga loolu yépp ay góor ñee def fii naa, mais xam nga ndax dafa am wax léegi liggéey bu ñaar bokk te lu ci sooxe ñu jiñ ko kenn ki, kenn ki dafa war a góorgóorlu.
Laa ilaaha illallaah.
Sa papa sax, sa doom, yow sa doom yaa ak sa soxna, sa doom bu ndaw bu jooyee sax eh kaay jël sa doom ji. Donc loolu génn leen ci. Jigéen jàppal ni yow surtout doom bu jigéen, doom ju góor yi taxu ñuy wax, mais doom ju jigéen ji yaay ji da ko war a jàngal liggéeyu kër. Parce que yow da nga ci tolloon ñu jox la ko nga mën a togg, mën a fóot, mën a paase, nga dem ba benn moment ngay liggéey, du tere xam-xam boobu mi ngi ci yow. Boo wàccee waaye xanaa kuy liggéey 8 heures ba 19 heures di nga wàcc.
Dëgg dëgg.
Boo ñëwee sa kër balaa 22 heures, sa doom bu jigéen woo ko sa wet, boo dee xooli soble nga jàngal ko, boo dee raxas nga jàngal ko, boo dee russi nga jàngal ko ba mais boo ko jàppoo moom noonu balaa moo am 15 ans dina mën liggéeyu kër.
Dëgg la.
Les dimanches, les week-ends yi nga nekk nga ànd ak moom di dem marché, nii la ñuy duggee, nii la ñuy def, nii la ñuy def, nii boo ko def day mën. Xam nga foo fekk positif da nga fa fekk négatif. Àdduna moo bindoo noonu, mais du tere nit ñi li ñu war a def nanu ko def. Xam nga foofu la ñuy waxee nit ki gis nga boo jàngoon ba mel ni tey jii première dame Marème Faye, léeg-léeg bu fekkee plat yi mu soxla yi borom ko borom këram soxla moo koy toggal borom këram.
Mais Sall dogguma la, dama ko génnee,
Waaw.
Jigéen noo mënti mel rek faaw nga war a mën liggéey ci jigéen.
dañ ko gis télévision, mi ngi sol robe vax, mi ngi sol robe vax ànd ak ñiy togg.
Waaw waaw.
Waaye yow soo ko mënul, buñ la ko jàngalul sa kër, soo ñëwee ci sa kër yow, est-ce que boo fa fekkee ku mënul li nga bëgg wala am na lu manqué, ku koy wax ne lii matul wala lii du nii wala wàññi sa ñulug bi wala bul defee nii dolli lii,
Doo ko mën. C'est ça.
Kenn.
loolu danga koy man.
Te xale dañ ñi mat garab gu tooy la, da ngay jubanti ci bi muy ndaw, waaye boo bàyyee ba mu dëgër, boo jubantee day damm. Gis nga jigéen par A ou B, bu jigéen amoon ci àdduna, àdduna du am.
Mais dëgg la,
Jigéen mooy sookul bi, jigéen mooy baax, lépp baax. Jigéen du bon nag, xëy na rek day xaw a dëng tuuti, mais boo jubantee rek mu jub.
c'est la mère de l'humanité. Dëgg la.
Jigéen ju bon amul. Ji góor fekk na jigéen ci biir àll bi wala ci bis wala ba ci baar bi, li sama papa daan wax bistiron bi, génn ko fa, dugal ko ci kër, sangu ko ba mu set, takk ko juróom moom ay doom yu baax.
Waaw.
Jigéen du bon. Kon jigéen dafa war a xam moom mooy kan. Yow liñ la jàngal ci lu baax, waaye waaye jàngal ko sa njaboot. Parce que kenn du def lu baax ba rëcc ko. Mais daal jikko li ñu roy yàq nag mooy danoo roy dàq. Foofu lañ war a wax. Dañuy roy, dañuy der bu ñuul di roy tubaab bi, loolu am solo.
Waaw, mais Sala, man d'accord naa ci roy bi, mais dañu ci def tuuti erreur. Parce que gis nga nasaraan bi ngay roy, soxlaam yépp ci jëkkëram mooy satisfaire ko. Tubaab boo gis ñoo dàq say ginaaru njaxate.
Ginaaru
Njaxate bu seenee gan nga sax daw dugg ci biir cin la ndax jonge. Xam nga yooyu tubaab yi dañu dévoué.
damay jëm a yokk xalaat noonu.
Wa ginaaru njaxte mooy lan sax?
Dañoo dévoué sama
Non, ndax dana yokk xalaat kii.
xam nga dañoo dévoué. Maa ngi nuyu sama yaay ji baax ajaratu ay dëkkan Fall ne Demba kon su ma sañoon muy dugg ndax dina ma non xam nga mooy ki nga xam ni bu séenee gan
Xam nga indi na fi problème fu mu ne maa ngi di xalaat ginaar gi mooy lan.
Ndeysaan,
bëgg ko teral wala yàkkamte ñu teral ko mu daw dugg ca cin la nga jonge taxaw.
ndeysaan.
Jigéenu tubaab dañu présente ci seen biir ménage, dañu présente ak seen jëkkër. Soo gisee ñu naan da ngay liike ne tubaab wala ngeen di ànd ni monsieur ak madame, ñoom bàyyi wu ñu benn yoon seen jëkkër espace de liberté. Ñu ngi ci viam, ñu ngi ci wéttali ko, ñu ngi ci li mu bëgg ñu di ko def. Gis nga ni ñuy tarbiyoo seen jëkkër, ni ñu dévoué ci moom. Buñ ci jéemee natt ci wàllu seen jëkkër ñëw di xooleeg def yëf, dañuy def erreur. Jigéenu tubaab ma sa waxtaan ak benn nit boo xamante ni dund na France ñaata at, mais nee na ma sama jabaru tubaab dévouement bi mu am, ni mu ma tale ak ni mu may toppatoo, jigéenu sénégalaise bariwul ñu ko mën. Kon suñ dee roy dafa am côté bu ñuy roy, am côté boo xam ne dañ ci xaw a réer tuuti.
Dëgg.
Te maam naar loolu dafa jar a bàyyi xel. Gis nga li El Hadj Papa Dieng di wax ni toog togg tontu toppatoo mooy dund jigéen. Parce que ki nga xamee ne que soo demee ba am doom bu jooyee ñu ni jële sa doom moomale nañ la ko. Te bu ëmb jotee yaay ëmb, yaay génne doom ci kàttanu Yàlla.
Te ma dolli la ci lenn.
Waaw.
Bu nu dàqoon nit tey mu daw jaar nii ñu ni sàccee ku ñëw da ngay dóor. Bu ci yaayam yemoon day tëdd ci kawam ni sama yaay sàcc, sama doom sàccul. Te ponkal mu nu dóor du ni mu ko wuy sama baay, wuy sama ndey rek lay wax. Dama lay dolli rek.
Barke yonent bi, dégg naa barki dem rek ku ko wax ne ba ñuy dem xaw ma fan tiit jaaxle, kenn ku ne da nga ni woy sama ndey. Kon kenn du yaay.
Dëgg la.
Ku ko am Yàlla na la Yàlla bàyyi ak moom te yokk seen fan te sàmm leen te may ñu lu leen terale.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ku ko amul wala nga ñàkk ko, yal na Yàlla wutal ci yow ku la mat ndey, ku la taxawu. Ndax sama yaay nee na ma asgor fu mu dem war dafa am ndey, am fa baay, am fa xarit. Ma ni ko yaay, xarit mooy ki ngay àndal. Mu ni ma su ma la dee wax waxtaan dund bi gor la, mooy nga wax ak boroom xel mu rafet, yéene la jàmm te du saay-saay. Kon ndey mën naa nekk fu ne te ndey baax na fu ne. Mais mam naar tey man am na lu ma dund loo xam ni fekke naa ko. Sama maam bu ñuy wax Adjaratou Mat Sey Mboup, koo xam ni macha Allah jaboote na góor, te bi boroom këram di génn àddina taaw bi amul sax 10 ans. Boroom këram bi génn àddina taaw bi amul 10 ans. Ñuy ay góor ak ni éducation góor garaawe. Mais tabarkàlla macha Allah, may sa Aminata Thiam keroog bu mu génnee àdduna, sama nijaay bi nga xam ne commande naa la daf ni tey la ñu ñàkk ndey ñàkk baay. Parce que jigéen la bu nekkoon ndey boo xam dafa jëli yatu ngor sàmme na ko, yar ñu ci diine ba tabarkàlla laaw la cet kenn ku nekk tey yaa ngi nekk kilifa yor sa ay galon, Yàlla nañ ko muurloo ci barke yonent bi. Ma ci nuyu bu baax colonel Cheikh Tidiane Mbaye. Yooyu noonu exemple la. Parce que li ñuy wax la leçon la mieux sue, c'est celle qui a été vécue. Li nga dund moom ngay gën a maîtriser. Kon loolu exemple la boo xam maam naar góor gi fekkewul mënul yar. Waaye jigéen bi am fayda, takk ndigam ba mu dëgër, yor yettu ngorom, sàmme ko ay doomam, sonn ci ba tey kenn ku ne réussir am na mérite. Kon je crois que mérite àdduna ñu ko dund yépp, ça revient à la femme, maam naar.
Dëgg la. Waaw maman.
Duggal.
Dama bëggoon ñu dem xooli waa mbedd ma lan la ñu wax.
Ah kon dafa am loo indi.
Waaw.
Waa kon léegi ñu déglu, ñu xool li sama doom indi, madame Kane. Xam nga tey nag moom ni mu def, damaa ragal monsieur Kane tey damay téye maam naar ba ay 6 heures ba xam nan lay def, ndax sama doom ni mu génn tey Léegi nag ñu dem ci mbedd mi, ñu xool lan la sama doom indi ci reportage El Hadj Sall bi.
na fay de.
Ñu ñëwaat ci kaw kii bi. Ma fàttali rek 88 628 17 27 su ngeen bëgg a woote. Maam naar ci ñu seetaan li nga indi.
Bon, ni ko gars yi di waxee, bon, nekk na woo xam weer boo xam ne dañuy naan weeru promotion la, maanaam jëf yi Yàlla maanaam da koy comptabiliser, tuyaaba yi day ëpp. Amaana tamit da nga si gën a indexé jeunes yi, parce que mën nañu ne léegi taan bi léegi moo rëb, taan bi moo yàqu. Moo tax léegi jeunes yi seen taxawaay war nañ ko xoolaat quoi, ba tax na bu ñu duggee si koor ñu bëri seen taxawaay dañ koy jéem a changer, dañuy nekkoon si leneen, dañ koy jéem a bàyyi temporairement, weer bu jàllee ñu delluwaat si leneen. Amaana tamit war nañu xoolaat si njikko quoi, comme ça daal di am benn taxawaay boo xam ne dina jullite, maanaam li ñuy woyal si weeru koor, bu koor bi jeexee ñu koy woyalaat.
Man Ndeye Marita laa tudd.
Ndeye Marie, ma bëggoon xam koor gi naka nga koy dundee, métti na wala lan ci tàngaay bi?
Waa tey moom comme journée bi tàngul, koor gi tane na, mais des fois dina metti ba doo nekk daal, mais lépp ci sant Yàlla rek. Waa koor gi moom bu ñëwee jigéen ñi dañ koy sellal bu baax, ñi doon sol ay dangal dañuy sol yëre olof, di topp ndigal li ñuy ki joxe ci weeru koor gi, maanaam di julli, di bañ a dugg lu sa yoon nekkul, di sol yëre olof, noonu lañ koy defee daal.
Mohamed Sall. Ah ñun bon, comme ni ko l'islam waxee rek, bon, on est un pays religieux te Sénégal tamit comme yeneen mbokk dëkkam yi yu bokk sur la voie islamique, on dañuy topp ci kiiwu diine bi, lu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu wax ci la ñuy topp.
Ma di wax naa jigéen ñi yokk góorgóorlu suñu jëkkër yi ak suñu njaboot yi ak suñuy dëkkandoo, parce que tey jii bu mel ni ku mel ni man fa may sëy, samay dëkkandoo ñooy samay mbokk ak samay njëkki ak samay goro. Bu dara xewee balaa sama yaay ñëw ak samay papa, samay dëkkandoo yi njëkk a ñëw. Kon nag nañuy farlu si suñuy dëkkandoo yi ak suñuy dendeel, parce que nit amul lu dul dëkkandoom, te jullit bu baax day fonk dëkkandoom.
Góor, man je me suis dit que góor mënut a encourager jigéen. Xam nga lan mooy encourager jigéen? Jikko pax la ak borom dee rek moo leen di tàqale. Ku nekk yow jikko bu baax soo ko yoree kenn mënu laa détourner. Encouragement tamit mooy lan? Mooy sa diggante sa borom kër, sàmmal charte yi la borom bi jox ba nga xam ne da nga ciy tënku, day gën a mën a faciliter sa néegu sëy. Or que nag jamono ji toll na foo xam ne jigéen ñi 90% yi muñatuñu, parce que dañuy dox doxu àdduna, mais doxuñu doxu doxu te Yàlla tax.
Mais soo doxee dox te Yàlla tax, nga tënku ci lislaam, nga tënku ni la ko suñu borom bi waxee, kooku pour nga nekk ci sa néegu sëy facilité mu day yomb lool.
Moom jaaduwul moom, ndax boo dee wut soxna dangaa bëgg mu noppale ci lépp. Ndog li jigéen ñi la war, xadd bi jigéen ñi la war, lépp jigéen ñi la war. Waaw, ndax ki daw ba ñëw jox la dépassam, bu sañoon nga jox ko ko ci anam bu sell bu rafet. Góor moom amul lu dul daw dem wuti ba ñëw, nga may ko jàmm, may ko salaam, taajal ko mu lekk. Bu guddi jotee nga tàngalal ko xaddam, bu dee ne xadd lay jël, bu dee ne café, soit lu mu bëgg daal yaa moo xam, nga defaral ko loolu si kaw anam bi ni mu ko neexee, nga jox ko mu lekk ba suur, nga may ko jàmm.
Loolu li ko waral mooy jàng bi moo ñuy empêcher loolu, parce que dañu dugg école pour am étude supérieure moo ñu ci dugal, mais suñ demee ba am ba dugg ci sëy bi, mën naa am na problème, parents yi ñoo leen koy forcer, am problème xam dañuy gis góor ni nañ dugg ci sëy bi rek.
D'accord, léegi boo jàngee ba teeral nag, jëkkër fekk la fa, munoo togg, munoo dara, munoo yor kër, léegi nooy def ak noonu?
Ah, xanaa nag dem toog sa kër yaay ba mën a togg nga dem.
Loolu yaakaar nga ne rafet na te lu war la?
Rafetul nag te warul nag. Jigéen da nga war a toog jàng togg, waaye jàng nag ci la bokk, tekki dara say waajur.
Mais yow war ngay mën a, yow mi jigéen, yow war ngaa mën a muñ rek, parce que yow yaa bëgg sa doom am lu baax. Yow mi bëgg sa doom am lu baax, yow yaay def lu baax. Góor gi moom dalaa wut rek indi la, yow yor àndal ak moom sa jukko rek, sa jukko bu rafet, parce que yow yaa war a muñ, yaa war a muñ, ndax jigéen moo war a muñ.
Day yomb lool. Kon nag yow léegi yow yaa war a yor sa comportement bu baax. Tey ji yow jigéen su baaxee ci kër day yombal jëkkëram. Jëkkër su amee jigéen ju baax rek adunaam day baax, mais su amee jigéen ju bon adunaam day yàqu ba faw. Léegi nag yow loolu ci biir kër gi moom, comme li ma la ko waxee rek, soo tënkoo ci lislaam mooy lan? Mooy nga weeg sa jëkkër, suturaal ko, dégg nga, jox ko cër, topp ci ay ndigalam, dégg nga, di déglu waawam, di bàyyi tereem. Yooyu moom soo ci tënkoo rek yow sa comportement ak sa biir néegu sëy day yomb.
Kii togg day togg mu des pour ku ñëw jox ko mu lekk, mais joxe lekk du da ngay jox sa njëkke rek, mbaa nga jox sa goro, mbaa nga jox sa jarbaatu jëkkër. Joxe lekk, ku ñuy wax joxe lekk mooy ki joxe njëkke, joxe goro, joxe jarbaat, joxe say dëkkandoo ñi amul, kooku mooy man ku joxe lekk.
Waaw, suñu mbokku téléspectateurs yi, foog naa ni seetaan ngeen reportage boobu Maam Naar def ci jikko yi nga xam ni yu am solo la. Mais dama dégg am na ku góor ku wax ne topp li nga xam ni mooy dénkaane bi la Yàlla wax ci biir néegu sëy, ku ko def am jàmm. Mère bi ne yaakaar na ni kuy jël jabar pour mu noppal laa tax. Parce que li ma bëgg a xam daal, li ma bëgg a leeral daal bu mu leer mooy moom ko ci teg fitna sa jëkkër bu ne bis dana ñëw nga jooy te doo gis ko la nax. Saala àddina yàggul te góor ñi son na ndaw ma naan ba dee. Sénégal metti na, bala ngaa farloo indi ñëw boole kook fekk fi ko mel ni sëfi mbuub mu la jël la huit, yor dooleem di waaxu rek ne ca kër ga la jël la huit. Yooyu noonu nañ ko éviter. Jigéen dafa war a nooy, jigéen dafa war a am jàmm, jigéen dafa war a am sutura, jigéen dafa war a am teraanga. Mais El Hadj Sall Bigué, boo ñëwee ci reportage bi, li nga ci dégg jàngat ko ci, lan la la jox?
Mooy lépp dañ koy jël delloo ko jigéen. Mooy fi ñu nekkoon rek. Jikko ju baax. Nee nañu jom dañ koy judduwaale. Fit dañ koy doon, waaye ngor dañ koy nàmp.
Fit dañ koy doon.
Jom dañ koy judduwaale. Fit dañ koy doon. Ngor dañ koy judduwaale. Te jigéen, li ma ne jigéen Yàlla da ko nattu. Ndaxte jigéen Yàlla dafa jël secret yépp def ko ci jigéen. Kon jigéen nattu boobu rek nga xool nattu jànkoon li muy jàkkoonteel diggante màgg 15 at, gis mbaax, am boroom kër, ëmb, nàmpal, lépp li jigéen kañ lay noppalu. Léegi nag liggéey boobu yëpp nga nekk ci, sa résultat mooy nga am doom ju baax. Doom ju baax nag, sànq maa ngi koy laaj gars yi, ñi ngi xale bi mi ngi naan tekki. Tekki mooy la?
Kenn xam ko.
Sénégal dafa nañu bu ñu nee tekki rek mooy nit ko am alal. Alal du tekki, xaalis du dara. Xam la mooy tekki? Am jikko ju rafet joo xam ne fu ñu la tuddee ñu ne ak a baax.
Dëgg la.
Am jom joo xam ni ku la gis, gis na ne yaa ngi daan sa doole, yaa ngi ñaq, yaa ngi sàkk jom. Ñu bu amee ñu ne ah moom kat amul waaye am na jom.
Dëgg la.
Bu amee ñu ne ah moom war naa am ndax dafa am jom.
Yaakaar naa loolu mooy tekki. Ndax nit yor na alal, alal jooju ëllëg suñu borom ci la koy dumaa, ci la koy lakk. Nit yor na alal te alal bu doon seexlu nit am na ñoo xam duñ ko am de.
Dëgg la.
Mais alal ñëpp nag wërsëg ku nekk ñëpp am wërsëg, mais alal la ñëpp mënta amandoo.
Seexluwul.
Te Sénégal li ñu sonal mooy ni ñëpp dañoo bëgg am alal.
Du sotti de.
Te ñëpp mënuñu ko am. Ku ne nag am nga wërsëg.
Mais maam naar.
Fi may daaneele rek mooy fi ñu doon wax léegi ci jigéen ñi.
Waaw.
Parce que waa ji dafa wax lu am solo. Ñetti jigéen ñoo am.
Ñetti jigéen.
Jigéenu kër gi ak jeeg bi ci kër gi muy maanaam soxna si ak jigéenu mbedd mi.
Boobu de Boobu de xanaa baaxul.
Bu ñu ñëwaatee nag ma leeral lool.
Maam naar, yow mi nga xam ne yaa def reportage bi di xaleel ci âge, ci jamono, naka ngeen déggee lii ñu wax ci sa reportage bi nga def?
Dégg-dégg bi boo ko déggee am na benn genre cassure, maanaam si diggante âge bi ngay xool li mère yi wax ak li xale bi wax ak ku góor ki li mu wax, xale bu jigéen bi li mu wax.
Xale bu jigéen bi.
Parce que tey moom mu ngi jël léppam aj ko ci jàng ba dem na dem sax ba ne waaw boo amee jëkkër mënoo dara nga toog sa kër, loolu du sax.
Sa kër yaay.
Ah xam nga loolu toroxal say waajur mënul weesu loolu, parce que tey mënuñ la muur.
Du wax
Nit ki def alal ci yow gaa nee nañ nag sëy moom contrat na mën togg na mën loolu signé wuñ ko ci loo ca kii rek day mel ni loto rek tombe la rek.
El Hadj Mansour Mbaye ko wax.
Waaw kay tombe la rek daal.
Ne ndax mën na togg kenn du ko waxaale ci sëy.
Waaw d'accord. Mais nag
Ndax mën na fóot kenn du ko waxaale, waaye ne ko ci fekk daa ko ci bàyyi.
Ak dina am doom.
waaye bonus la boo xamante ne nag dina la si gil say waajur.
Ko ci fekk jël sax, ko ci fekk sax jël nag.
Waa kay jël. Kon kii ne la nag boo may jëkkër day dem ba kër jëkkëram bu mënul lagg toogi seen kër yaa problème.
Defet la.
Waaw defet la. Xam nga loolu tamit rafetul. Tey jii kenn du tagg sa yaay, nit mën na dem na kër jëkkëram def fa loo xamante dañ naan uu kii yar nañ ko, waa xale bi ku ko yar, waa kii ku ko jàngal yi, waa kii noonu. Looluy sagu jigéen, parce que góor dafa bëgg ku koy impressionné tout le temps, même kër gi noonu si tout le temps.
Ah.
Ñoom Mariama ngi caméraman, suñu caméra wu mën laay wax sax.
Waaw waaw.
Tout le temps dama leen koy wax, dama leen naan man su ma déggee ku naan damaa bëgg, su ma gisee ku ma ne alxayri ma topp ca, ma topp ca, dama la naan ah engagement yi mbaa di ngeen ko mën. Doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg de, góor a bëri service te bëgg ko ko impressionné. Loo deful rek bu ko sa morom defee ñu ne ko fàqit jël teg ko sa kaw. Waaw kon nag nit war nga am loo làmboo daal loo xamante ne waaw mooy loolu.
Dafa gaaw a yéemu sax góor a gaaw a yéemu.
Ba pare tamit waa ji wax lu am solo.
Naan yam ngeen góor ñi de. Di ngeen ñu yekk.
Tey jii jigéen a ngi toppatoo jëkkëram di góorgóorlu sonn di maye ndox, mais nag fan nga teg kii wàcc ñëw nga tànk ndox may ko mu ne la maruma, même boo marul similel jéemal guux, jëf ju baax daal dafa rafet, kenn du ko gàntu. Tey jii jigéen bi nga xamante ne day daw di dëbbal dëbbal pour këram, te kenn ku ne nag xam nga ne nee nañ jigéen amul pour dugal ñaar dërëmu xoromam ci kër gi. Ça dépend, parce que bu dul loolu jëkkër ji bu yombal xiyaamee dinañ ko laaj compte rendu googule.
Kooku maam naar débat la boo xam ne dama koy bind di xaar ustaas bi ñëw àjjuma ndax jigéen
Waaw d'accord, léegi dama bëggoon Sala wax ma nag lan moo waral góor ñi duñu ñu ci bëri duñu accepter jëf yu baax yi nga xamante ne seen jabar yi dañ koy faral di jëflanteeg ñoom, parce que dóor tamit nag bu amul fayu borom bu yàggee toqi. Nit ki da day defal jëf yu baax di la toppatoo di la kii te munoo fexe ba apprécier. Appréciation dafa baax. Tey jii jigéen ñi délaissé dem ba bàyyi toppatoo watuñu seen jëkkër, ñàkk rek ku leen encouragé, loolu tamit si la.
démissionné. Waaw, loolu de thème la boo xam ne Sall bi boo ci tonto ba pare dinañ ci waxtaan.
Gis nga parce que loolu yëpp nit waaw góor dafa neex ci xol. Même baykat bay bay sax nga romb ko ci wet ba ne ko waaw góor day tax mu gën a bay. Yow jigéen ngeen di ko sa biir kër, waañ ni mu xate ak ni mu tànge ak ni mu mettee ak togg ni mu jafee ni mu compliqué, mu dajale loolu yëpp defar ko ñëw taaj la.
Ay lay la la ak marché ak marché.
Wax dëgg yàlla bu neexul sawar nga ko ni neex na, encouragé ko. Te jigéen dañ koy apprécier. Jigéen boo ko apprécier yaa ko moom. Jigéen boo ko dee nax di ko neexal di ko, ñun góoru géwél nag ñun dañuy neexal suñu soxna, ñun loolu la ñu xam.
Classe.
Ñun ay neex borom lan lay wax, ay lingeer yu baax yooyu lan lay wax.
Dal na xel de,
Très bien.
Boo juumee sax mun la daa jël neex na de.
dal na xel. Sall bi nga bàyyi.
Neex na de.
Yow ku nekk ku newali ku nekk loo def su baaxee di ko xam, su bonee di ko xam.
Dëgg la de.
Mais bu safee xorom sax moom ci woon dina xam sama xol dana sama kii bi nga ne ko neex na de. Nee na ko kii mu la wax mais pourtant moo ne neex na de. Am na koy kii boo lëggee dina éviter loolu.
Tam kii ci man.
Waaye boo gëddee buudee toroxal kooku bu fekkoon doon daw fukk wàññi ko. Te nit da nga koy encouragé. Li ci des tamit mooy nit ñi nañu delloo si xel yi nag ci jikko yi rafet yi. Gis nga jikko ji rafet ci la lépp nekk.
Dëgg la.
Sànq dama ne la ñetti jigéen ñooy ñu am. Jigéenu soxna si kooku mën naa jur ku ne.
Mën naa jur ku ne.
Jigéen ji naan soxna si ñëw ci kër gi jël décision jige kër ndeyam ak baayam ñëw pour sëy. Te yàlla tax. Ndaxte ki sëy si ak ki seet si ak ki seey si du benn. Ki nga xam ne dafa ñëw seey si kooku mooy soxna, kooku mën naa jur ku ne. Ki nga xam ne nag ki ma naan jigéen ji nga xam ni mooy jigéenu na ma yàlla baal Mooy jigéenu gaañi laa koy tuddee. Day nekk ci kër gi di bale, di fóot, di raxas, di togg. Bu jëkkëram ñëwee mu boole aaruta ak maaruta. Du tala sañse, du tala xeeñ parfum bu neex, nekk ci liggéey bi dukk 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 dukk. Ñu naan kii li muy liggéey ci kër gi, liggéeyul dara ci kër gi, day yokk jëkkëram xalaat. Man mënuma yendoo ci bureau bi, yendoo tas, yendoo gis ay bunt kii yu ñaaw, ñëw ba sama kër jàkkaarloo lu ñaaw. Waay waay, su ma ñëwee sangul ba seet, solo lu rafet, teertu ma, ñu toog waxtaan.
Dëgg la.
Kooku ku ne mën na ko am. Na ma Yàlla baal na, jigéen ji des nag moom mooy jigéenu mbedd mi. Sama papa daan na wax kuy def loo taseel jël, loo ci jur jëlal.
Dëgg la de.
Moo tax ñetti jigéen ñooñu dañoo war a tànn. Te jigéen ñi tamit ñu xam ne ñoom ñooy àdduna, Yàlla dafa jël secret def ko ci jigéen. Kon jigéen ñi noonu xam ñoom ñooy ñan.
Dëgg la.
Gën a góorgóorlu di def yu baax. Même weeru koor wi da ngay gis ñoo xam ne sax ñi ngi def lu baax, mais même bu fekkee sax weer ba weer, weeru koor weeru koor lañ koy def, nan ko yokk. Bu dee ñetti yoon ci at mi sax ñu di ko def. Lii ñuy def ci weer yi, man gis naa ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi def lu baax ci weeru koor wi, mais nanu ko continuer. Waaye njur njurum jam daal dëgg-dëgg bëgguma ko.
Te
Baax tey bu subaa nga génn ci amul solo, baax continuer moo am solo.
Waaw Sala, sama yaay dafay am habitude di wax ne baax bàyyi bokku ci ak circonstance bu mën a doon. Su fekkee baax ñëw na rek, baaxal dem. Te li nga wax ci li jigéen di góorgóorlu ci weeru koor, xam naa ni sax li ñu bëgg a détaillé xaju fi. Waaye nag bu cere jeexul ñeex yeexul yàkkale du wees. Te comme bu nu Yàlla may gudd fan ak wér daanu dellusiwaat ñu ko fi may suñu bokk yi di daje.
Très bien.
Mais du tere ñu fàttalante. Dafa am sama benn cousine bu ñuy wax Ndey Jóob ab dàll bu ñu jox El Hadj Mbaye mi ci Yaraax, nga xam ne ma bësa saf na borom jaam ñi, bàyyil ko fanaan biti. Daf may wax ni man daak sëy moom, pour moom nee na sëy daal li war jigéen bi nga xam day sëy, nee na moom mooy nax jëkkëram rek. Nee na moom nax. Ma ne ko waa ndey, ndax xanaa doo xàddi wala nga sonn? Mu ni ma ko yàgg nax, lu mu naqa naqa deret bu yàggee mu wëlbatu.
Wallaay wallaay.
Nee na ki guddee ñëw sax nga ñëw ubbi ko, dangaa guddee mbaa amoo problème ci yoon bi? Nee na yang rek lay def. Boo ko defee ñaari yoon, ñetti yoon, asgor bu yàggee mu wàcc, dootul guddee.
Dootul liggéey.
Waaye am na ñu tax de.
Kon Abdou Anta Dieng ma ca Nguraan, li mu sonn ci biir këram, Yàlla na ko Yàlla fay ci njabootam.
Waaw, noonu la àdduna, noonu la àdduna foofu
Mu may wax ni góor daal bu yàggee di buudee nga ne pat, soo waxee ba pare nga ni ko wax nga dëgg de, loolu de yaa am dëgg. Te xam naa ne ku may déglu xam ko, di nga xam ne li may wax lu am la. Mu ni ma nax la. Ma ne ko yenn saa yi doo sonn wala nga xaw a maar. Mu ni ma boo naxee lu mu dëgër dëgër bu yàggee mu wàcc. Koo jàmmal lu mu ñàkk-ñàkk jàmm bu yàggee mu am jàmm. Di ko nuyu au passage, di nuyu Adama Diop ndar ndar bu mag bi ak yaa Xadi, nuyu ñoom madame Bousso, di nuyu ñëpp ñi nga xam ni ay xaritam lañu ak ay bokkam toog di seetaan la chaîne sénégalaise. Waa maam naar, ñu ñëw nag ci dernière touche bi parce que ñu ngi ci virage bu mujj bi. Nga joxe sa contribution ci loolu ba pare joxe sa yóbbal, ñu joxe waat dig daje rek. Xam ne ñun ñi ngi ci nii rek lañ ko ci jàpp.
Ah,
Fii rek lañ koy jàpp. Jéeg ji gën a góorgóorlu, bàyyi noo xel ku yebu di seetaan la chaîne sénégalaise.
Ah, fee yéen fi de.
Yóbbal fii rek lay ne.
Man de dégg naa fi yoo xam ne tey mooy loolu daal.
Ah, neexal rek.
Ah, waaw waaw.
Nee na lu mu wex wex boo yàggee neexal mu wàcc.
Boo neexal ma loolu.
Nee na lu mu tàng tàng rek boo dul tontu, bu waxee nga ni ko dëgg la, tu as raison, loolu de am na.
gis nga góor ak jigéen góor jigéen di nga takk jigéen bu pànk loolu wax xalu safara la. Bu dee fës nga ko téye góor gi, boo téye fi bu tàngee ak nga aw ci bi ci des, di ko awante di ko awante, bu yàgg bi da doon këriñ bu ñuul nga def sa poos la neex yóbbu.
Nga lugg ko. Ci dégg loolu waaye loolu Adama Diop laa ciy ndokkeel boog
Yaa wax lii, yaa joxe yóbbal gi.
Yow amoon nga sa benn maam, sa benn nijaay, maam Ibrahima Mbay ki nekkoon borom këru maam Ngor Njaay, yaay Aminta Mbay, yaay Fatsey.
sama jëkkër ji. Waaw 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 waaw.
Sa maam Ibrahima Mbay magi géwél yi dañoo neexoon.
Allo, am na koy dugg ci ligne bi.
Ayca.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aleykum salaam.
Ñu ngi ziar soxna si.
Ñu ngi lay delloo ziar ku baax.
Ñu ngi rafetlu seen thème bi.
Jërëjëf.
Ah, seen waxtaan bi am na solo lool.
Bëggoon nañu xam sa tur ak fooy wootee, chérie.
Man maa ngi wootee Parcelle.
Parcelle.
Waa, tur bi nag duma koy leb.
Waa d'accord, lebal naa la ko.
Mais seen émission bi am na solo trop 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 trop.
Jërëjëf.
Vraiment dama leen di suivre bu nekk, dama leen di suivre.
Jërëjëf.
Yenn saa yi sax damay nekk sama bureau. Mais toog bi may toog sama bureau du ma mën a seetaan émission bi. Daf may metti parce que xam naa ne vraiment tamit am solo ngeen di def.
Jërëjëf.
Ah, mais da ngeen dugg ci thème boo xam ni dama ci wax bëggoon participer tuuti rek.
Ayca ayca chérie, mën nga dugg.
Mu di affaire li ngeen wax ci jigéen ci kër ak xale yi aussi. Mais man je trouve que ni loolu ki ñun wala boog mun naa ni yaay yi. Commencement bi ci yaay yi la.
Dëgg la.
Parce que xale bi Foog mu am éducation de base, maanaam xale bu jigéen bi. Foog mu am éducation de base buñ ko formé boo xam ne nii, ah, bu sëyee, éducation boobu la lay yóbbaale.
Dëgg la.
Te éducation de base bi mooy boo nekkee ak sa doom bu jigéen ci kër, à bas âge nga koy teel a tàmmal xamal àdduna. Maanaam bu amee, mën naa ne bu amee 5 ans wala 6 ans, nga yëkkatiloo ko bale gi, raxasloo ko ndab yi, def loo koy sew sewaan yi.
Dëgg la.
Kooku liggéey boobu bu koy tàmm di ko tàmm, donte am nga jànk bu koy def, mu xam ne lii kat jànk ngi fi, waaye man kat lii lu ma war la, maa ngi koy def, day dem ba màggaale ko, fu muy dem da koy yóbbaale. Parce que loolu dafa sax ci moom.
Dëgg la.
Liñ naan day c'est inscrit dans ses chromosomes. Dañ koy dugal ci biir yaramam. Donc éducation de base boobu lu am solo la ci xale.
Dëgg la.
Parce que ñun mën naa ni man sax bi may nekk suñu kër, sama yaay nekk naag sama mag boo xam ne nii presque lépp ma moo ko daan def. Dama daan jàngi, mais teewul dama yenn saa yi damay jox peñe marché bi, ma dem ba marché bàyyi fa peñe bi dem jàngi. Bu ma jàngee wàcc 10 heures, jaar fa jël peñe bi ndugg ñëw ci kër gi taal añ. Te mënoon naa ne damay jàng.
Dëgg la.
Waaye dama xam ne lii bu ma ko defee sama njëriñ li ëllëg.
Dëgg la.
Te loolu it vraiment regretté wu ma ko.
Dëgg la.
C'est vrai que nag phénomène social bi am léegi mooy yàq xale yi. Di nga def ci sa doom éducation de base bu am solo.
Tout à fait.
Mais liñ naan phénomène social, maanaam jax-jaxi àdduna yi yàq éducation bi nga def. Mais man yaakaar naa ne éducation de base boobu bu dëgëree dëgër gën a war a dëgër, phénomène social du ko jëriñ dara.
Dëgg la.
Parce que ku amul éducation de base rek, phénomène bu social bu ñëwee da lay yóbbaale.
Tout à fait.
Donc loolu rek laa amoon ci li may sànni.
Jërëjëf.
Waaye nag bu weesoo loolu nag, may gërëm soxna Ndaak.
Jërëjëf.
Di ko ziar.
Jërëjëf.
Ci weeru koor wu tedd wi.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal Yàlla. Seen émission bi yal na sax ca kanam.
Amin, amin.
Ca kanam a kanam jëm ca kanam a kanam.
Amin Mariama Kumba, amin.
Ah, xam naa ni ci sa xol bu rafet.
Jërëjëf.
Ah, ak ci sa li ngay wax sax, man je me dis que ni looy dund la.
Jërëjëf.
Ndax da nga nekk nit koo xam ne dama la naw.
Jërëjëf.
Et puis dama la naw ci lu bari loo xam ne jarul sax ma koy lim fii.
Jërëjëf Mariama Kumba. Kii woote Saala, xam naa ko.
Waaw.
Joxewul turam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye Mariama Kumba, ma lay delloo ziar, di la ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi la sa kanamu njaboot. Yàlla sàmm la, Yàlla barkeel la.
Amiin yaa rabbi.
Ndax façon mbaax bari na te bokkul. Waaye man Saala, nit bu ñàkkee kiñaan gisatuma defoom. Kon Mariama Kumba, li nga may ñaanal delloo naa la ko, xam naa ko.
Ndeysaan.
Te su ma desuwaatee ak yow, dinaa la wax kan la.
Ndeysaan.
Te loolu jar na sujet waxtaan, parce que fi mu duggee ak li mu wax, ko iñaan mënu ko.
Dëgg la.
Te merci li muy tuuti tuuti, ki soxor du ko def. Te seuls les lâches n'apprécient pas.
Waaye ku deful Dëgg la.
Waaw, seuls les lâches n'apprécient pas. May jox Saala mu ma jox kii mam naar.
Joxal Saala.
Mu nuyoo joxe yóbbu.
Joxal Sala bu joxe, dafa bëgg moo wax ba pare mu damee ma la.
Kon Saala aca bokk yow nuyoo joxe yóbbal.
C'est vrai, man maa maa yoroon kàddu gi sax.
Ndax nee nañ ma Li ma dese.
Yow da lay arrangé rek.
Ñi ngi may wax ni 5 minutes ma dese.
Damay bàyyi ba mu wax ba pare ma gome ko ba mu set.
Ma jox Saala.
Xam nga fi may daaneele rek mooy li nga wax léegi. Nit ki boppam toj na ma ngay dox, loxoom dagg na ma ngay dox, tànkam dagg na ma ngay dox, waaye xol ba dagg na ma ngay dox, kenn gisagu ko. Xol nag mooy nit. Nañu rafetal xol yi te yaatal, te xam ne àdduna kenn ku nekk li sa wërsëg rek nga mën a jël. Te li gis nga lii ñuy def nii, lii nii li mooy dund gor. Léegi nit ñi sànq, nit ñi bëri léegi mënatuñoo éduquer doom yi, parce que si liggéey jot gi xëy na mayewu ko. Waaye ñun ñii ñuy def nii ñooy dugg ci kër yi, ci carré bi ñu nekk lañ nekk, mais ñaata nit ñoo ñuy seetaan, ñaata nit ñooy déglu? Kon donc lépp lu ñuy wax na doon lu baax. Fi may daaneel la sànq mooy fi ñu mujjee woon. Jigéen dina jonge ci biir néegam, dina séye nu ne ci biir néegam. Amoon naa suma maam joo xam mooy maam Ibrahima Mbaye. Maam Ngor Ndiaye soxnaam, góor gi magi géwél yi dañu neexoon, da daan nelaw ba jóg yeewu ni Ngor Ndiaye, Ngor mu ñëw kaayee ma, kaayee ma, jabar ji ñëw tiim ko naan ko alaaji ku baax ki, mu ne ko yeewu naa. Mais da ngay neexal sa borom kër, parce que paa bi loolu la sentiroon.
Soxnaam di ko defal. Yéen tamit li seen borom kër sentir ay papa ak lu ne ngeen di def, di leen neexal borom kër yi, borom kër yi tamit ñuy neexal soxna yi, kër gi neex, Sénégal jëm kanam. Jërë ngeen jëf.
Kon maam naa tàggool, waxtu bi jeex na, amatuma benn temps, jeexal naa.
Waaw, kon comme li Sala wax rek, xanaa loo gis rek communication la daal. Góor ñeeg jigéen ñi, lépp lu ñuy munti def, même bu dee ci éducation doom, ci lu jëm ci wàllum kër gi, nañ ko def en synergie daal, di ko waxtaanee ba mu rafet te jël tuuti temps boo xamante ne dinañ ko mën a consacrer seen famille. May jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne nag moo ma defal nii tey si jàllarba bi, muy waa Mun Naa Boutique ci Fatakko. Moom numéro am di 77 540 66 11 wala 77 642 94 65. Waa Mun Naa Boutique ñoo ma génne accessoire, defar bopp bi, defar daal di defar lépp, maman.
Kontaan naa ci ñoom.
Nuyu waaleel ma nag sa goro.
Jeena dina ko dégg. Kon maa ngi nuyu monsieur Kane sama goro. Di dox rek, waxtu bi dab nañu, ñuy jox dag di daje beneen yoon, altine bu jot, àllarba bu jot, àjjuma bu jot, 11 waxtu ba 12 waxtu ci la chaîne sénégalaise. Di nuyu kooku woote parcelle te lépp tur wi ma koy lebal moo reew kumba li mu yéene, yàlla na ko Yàlla fay. Di nuyu di ziar nag sama sëriñ El Hadj Malick Sy, ñu koy wax Pape Malick Ibnu Seydi Aboubacar Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di ñaanal sëñ Galas mu sëñ Basiir mu sëñ Fàllu, yal na Yàlla yokk balay sa wàllu maam, Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Duy nuyu ñi ñëpp, di ziar ñëpp, di leen jug daje beneen yoon, wasalaam.